Jàngal way.
Billaay.
Man way par force.
Waaw.
Ah.
Assane Ndiaye, Assane Ndiaye mën naa way, loolu du événement.
Walaay dëgg la.
Déedéet.
Ah, dëgg
Ci réew mi.
Wallaay.
Ah, loolu du événement.
Ñu ngi koy nuyu baax, Alaaji Sall bi Pape Diagne.
Maa ngi sama jarbaat.
Ah, Sa jarbaat mu Wallaay, daf laa bëgg lool.
Walaay ndeysaan, ak maa bëgg.
Bu woyee da nga naan Assane Ndiaye mooy way.
Billaay.
Walaay ndeysaan.
Lay ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar Jibril Diop. Ah, Limaamu moom itam mu ngi lay nuyu.
Aka mën a way.
Moom itam, wallaay dëgg la.
Jibi Diop ndeysaan, aka mën a way, macha Allah, ku baax.
Seetaan actuellement.
Ku baax,
Mami Gueye sunu xarit la, ma nga diwaanu Almadi.
Wallaay.
Moussa ma nga diwaanu France, nee na mat invité nga ndaanaan boo xamante ni sama oto ca bitim réew moom laay déglu suba ba jant bi so.
Ndeysaan.
Nee na ma surtout ay rétro Assane Ndiaye. moom la Dama découvrir nag album Cofeel.
Ndeysaan, macha Allah. Waaw.
Ah, dinañu ñëw après ci réalisation album bi ak fi jamono toll.
Ok.
Ni yëf yi méttee te compliqué. Ndiaye, d'accord ma. Loo d'accordul?
D'accorduma, sama jigéen, d'accorduma. Mbon daal, c'est la dernière des choses.
Dëgg la.
D'accorduma. Patul làggiwul te mën a dem liggéey. Jël yoonu wu ñaaw def ko muy liggéey. Ñàkk ku mu tax a jaay sa ngor. Man d'accorduma.
Dëgg la.
Ma ñëw ne xale bu góor bi yow it d'accorduma. Xale bu góor bi yow it d'accorduma. Bu dee góor Yàlla nga. Ñàkk ku mu tax a jaay sa ngor, d'accorduma.
Dëgg la.
Doole jaa bari, patul làggiwul te mën a dem liggéey. Jël addu kalpe def ko muy liggéey. Ñàkk ku mu tax a jaay sa ngor, d'accord ma. Bi ma demee ba ci biir nag, ma ne ko kaay ma fàttali la, kaay ma fàttali la jamono fi mu toll ak li nga war a sóoraale. Bu doon yem ci yow sax mbontane. Bu fekkoon ne ci yow rek la yem. Mbontane. Donc waaye daf lay romb ba jàll ci leneen. Après nag ci biir nag waroon ngaa ñamle ci mbaax, bon nga xam lu dul mbaax, mbaaxoo ko gën.
Bon fajul dara te jarul dara.
Mbon jarul dara.
Jarul dara.
Foo dem ñu naw la, ku la gis sopp la.
Ndey yi bëgg laa
Ndey yi bëgg laa jur. Loolu amul njëg.
Déedéet.
Bi lay jar naa góorgóorlu soppi sa jikko.
Alors man j'aimerais tellement
Après nag ma ñëw nag dugg nag ci première dame nag.
Dinaa ñëw ci première dame ci deuxième partie, mais j'aimerais tellement xale yi découvrir morceau albumu Assane Ndiaye bi nga xam ne moom moo di Cofeel. Mag ñi itam découvrir albumu Assane Ndiaye bi nga xam ne moom moo di Cofeel, parce que mu ngi fàttali mag ñi taxawaay yi ci njaboot gi, waaye mu ngi fàttali itam njaboot gi boo bëggee baax, xamal leen ni baax yamul ak dara.
Déedéet.
Baax amul njëg te yamul ak dara, te moo ëpp bénéfice nag.
Dëgg la.
Moo ëpp bénéfice. Ci biir nga dem nga woy première dame, li coow li bari bari fay na ko.
Coow li, waaw. Première dame fay na coow li.
Waaw.
Yaa ngi dimbali néewi doole yi. Jàpp nga ci combat bi. Parce que tamit loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Loolu Yàlla dogal.
Loolooy dëgg.
Te aussi man loolu laa gis ci moom. Donc à côté de chaque grand homme, il y a une grande dame.
Ah oui.
Parce que dama daan faral di wax ne derrière chaque grand homme, ñu ne ma déedéet.
C'est à côté maintenant.
C'est à côté. Loolu sama doom madame Guèye Clara moo wax loolu. Ne ma Non, d'accord ma.
Clara Doro Gueye. Wallaay.
À côté de chaque grand homme, il y a une grande dame. Def na ay góor alaaji, def ay jigéen are.
Wallaay dëgg la.
Ku feebar, man dégg naa ba tàyyi ay nit ñu feebar.
Am pagaille.
Mu faj leen.
Am pagaille.
Donc dégg naa ay nit yu sonn ba tàyyi mu dimbali leen. Ngir Yàlla te Yàlla tax, te wax amu ci. Boolewul dara ak wax, donc mu ngi def, donc dañoo war a roy ci moom tamit.
Wallaay.
Waaw.
Baax dañ koy fësal.
Waaw.
Man rek maa feebar feebar bëgg koo gis te gisaguma ko.
Moo tax ci biir maa ngi naan ko yaa dëkkee mbaax te mosoo ceetaay, jël ngaa gërëm Mariam.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, donc moom dafa dëkkee mbaax moom. Première dame, macha Allah, waaw.
Yu baax. C'est vrai, c'est une très grande dame. Et puis damay wax ni dafa social.
Tout à fait.
C'est-à-dire ci Sénégal ñu ngi soog a am première dame boo xamante ni nii sénégalaise la, bon teint, bokk ci ñun. Teg ci itam wàcce boppam.
Waaw, ndeysaan.
Tey bu doon tey ci par exemple Koumba Sall mbaa Adja Jaxate moo nekk première dame, day aj boppam ba ca kaw, du neex a ajji. Mais moom ngay gis première dame boo xamante ni day sol carax, dugg ci biir nit ñi.
Dugg ci marché yi.
Waaw, maa ngi déglu Mbaye Dieye Faye mu nettali keroog bi góor gi weeseng génne àdduna, bi mu koy jaale si, dafa fekk première dame ñëw ba jege toog ci benn xeer.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Yooyu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla yu jara wax la.
Bilaay.
Yaay moom faj na ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Man rek maa feebar feebaru bëgg koo gis.
Ah.
Te wéraguma ba léegi.
Non, da koy gis sax, xam naa ne da koy gis.
Kenn joxuma.
Wallaay ndeysaan, da koy gis.
Feew wopp wopp bëgg koo gis rek te.
Non, ku jara ñaanal la nag.
Ñëpp la faj ba ñu wér.
Ku jara ñaanal la, parce que li muy faj alima dafa bari.
C'est vrai.
Li muy dimbali dafa bari.
Dañu bari,
Te jàppale te Yàlla tax, waaw, te kenn bindu ko fenn nag.
Ah oui, Waaw.
waaw, vraiment. Fondation Servir le Sénégal moom tamit mu ngi def.
Mais way nga ko way wu rëy ah.
Waaw, way naa ko nag.
Waaw, way nga ko way wu rëy nag.
Waaw, way naa ko.
Ah, way nga ko de.
Way naa ko de, waaw.
Première dame, li laa seen wax nii.
Ah.
Kenn waxagu la ko de.
Alima.
Kenn waxagu la ko.
Macha Allah, way naa ko ah.
Waaw.
Xam nga première dame.
Waaw.
Dafay doomu daara.
Waaw.
Man su ma ko gisee, bu waxtu julli jotee, mu lal si jaadaam jël kursam.
Waaw. Waaw.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Ak ni mu yërëmee taalib yi, ni muy dimbalee doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Loolu duñ def lu rafetlu ko.
Bu sedd jotee mu jàmb cuuraay.
Wallaahi.
Walaay.
Yal na Yàlla dolli suturaam, Yàlla dolli ko jàmm.
Alaama.
Mais dafa ci way bi.
Waaw.
Bi mu naan d'accord ma, dama ne ko dëgg la.
Ah.
Assane bu d'accordul mbon amul solo.
Dëgg la.
Dëgg la.
Baax lul baax baaxu gën.
Walaay dëgg la.
Alima. Ku lay jaay ci xam-xam, jaay ko maandu.
Dëgg naa dëgg.
Ku lay jaay alal, nga jaay ko doylu.
Jërëjëf jërëjëf.
Ku lay jaay taar nag nga xaar ko ci màgget.
Ki bari le ki doy loo ko sonal.
Ah.
Ki bari le.
Ah.
Ki doy loo ko sonal moo ko jaaxal.
Doylu rek.
Dëgg la, waaw.
Doylu rek.
Waaw, ki bari le ki doy loo ko sonal.
Moo ko sonal boo doyloo rek jeex na.
Ki doy loo ko jaaxal.
Wax na lu day waaw dëgg.
Mais ku lay jaay taar tamit, nga xaar ko ci màgget rek.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Mi ngoog way waa ngoog.
Assane, fii jamono toll.
Waaw.
Production yàgg naa metti, waaye dafa gën a metti jamono bi.
Waaw.
Parce qu'en fait à l'époque daan ngeen jaay. Ñoom Talla Diagne a ngi fi woon. Da nga daan dégg cantine B224.
Wallaay.
Bu Assane Ndiaye génnee album.
Wallaay.
8 heures.
Wallaay.
Midi. Ñu ne album bi jeex na ci marché bi.
Embouteillage mooy am Sandaga.
Amatul embouteillage am Sandaga. Léegi nag yooyu yëpp amatul.
Amatul, wallaay ndeysaan.
Musique bi metti, pirate bi, nouvelle technologie bi.
Tout à fait.
Tey bu Assane génnee album, Alima day jékki-jékki woo Omar Seck fils, am nga album Assane Ndiaye bu WhatsApp, yónnee ma ko.
Tout à fait.
Nga ñëw def production album bu toll nii.
Ah.
Assane, à part Raf Prod, kan mooy sa sponsor? Xanaa ñoom première dame ak ñooñu la.
Raf Prod, xam nga man Yàlla xam na ne non non non, du première dame, non non non. Yàlla xam na ko, voilà.
Damay tooñ.
Donc Raf Prod, sama doom madame Guèye moom.
Clara.
Waaw, moom ndeysaan, man ak moom suñu diggante dafa yàgg. Te aussi comme ni ma ko waxoon keroog ci conférence de presse bi, moom mu ngi ci cinéma bi yàgg na. Tu vois, donc bii man maa ko dugal ci lii, ci production bi.
D'accord.
Maa ko ci dugal parce que c'est une première pour moom.
Waaw.
C'est une première pour aussi Raf Prod.
Raf Prod.
Voilà, donc mais am nañu diggante boo xam ne maanaam ça n'a rien à voir ak Raf Prod, parce que Raf Prod moom liggéeyukaayam la. Enfin maanaam kiyam la.
Ça da ngeen am relation bu particulière.
Bu yàgg lool.
Bu yàgg lool.
Torop.
Booba yi xewul.
Non.
Xale yi léegi dañoo jël Clara de.
Boobu temps amagul sax borom kër. Loolu dafa yàgg.
Mu nekk sa doom.
Mu nekk sama doom, nekk sama xarit.
D'accord.
Lool nag ñu yàgg lool.
Yooyu lu jar a wax la, parce que xale yi dañ koo jël léegi ñëpp di ko way tam ñu yaakaar ne ci mouvance bi nga topp.
Non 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 non.
Sa doom la bu yàgg.
I Madame Guèye ba ma koy xam boobu tax dara du dara.
Loolu c'est bon à préciser. Dëgg la.
Dara du dara, mu nekk sama doom, bëgg ma lool. Fu ma joué mu ñëw fa.
D'accord.
Ba Yàlla dogal mu am boroom kër. Ba Yàlla dogal mu am njaboot, macha Allah. Donc lii maanaam continuité la.
Dëgg la.
Ku xalaat ne lii tey la, juum nga.
C'est bon à préciser.
Maanaam démb la woon, boobu temps dara du dara. Yàqu ci dara, boroom këram tamit ñëw nag, wax dëgg Yàlla yàqu ci dara. Donc relation yi continué. Donc lii nag man maa ko ci dugal. Wax dëgg Yàlla. Bi ma defaree album bi. Parce que man tey mën naa lim ku mel ni Tamsir Soxna.
Tamsir sama waa ji.
Kooku su may wax maanaam ni ñu koy waxee sax, ku ma jàppale.
Assane, maak yow ñoo bokk, kooku noonu la ma jàppale.
Tamsir Soxna kooku.
Tamsir Soxna.
Waaw, kooku moom mën naa ne jàpp na ci album bi à 100%.
Kon Mariane ak Poupette Ndaw.
Wallaay, kon Mariane ak Poupette Ndaw.
I maa xam Tamsir.
Ak sama benn xarit bu tudd Bàcc Massamba Diop.
Sama xarit la.
Ak sama benn xarit bu tudd Abou Gueye, waaw.
Bàyyi Youssou. Abou Gueye Kortiane sama mag la.
Gis nga ñii bu dul ñooñu daal, man ma la wax maa ngi toog jàpp sama njàmbur, liggéey sama liggéey. Am naa sama benn xarit bu tudd aussi Samba Yade. Moom tamit jàpp na Album bi.
Jàpp na ci album bi.
Léegi nag bi ma paree, donc yëf yi xawoon naa métti nag.
Waaw, album dafa metti.
Ma woo sama doom.
Et puis album bu toll ni album Cofeel.
Ma woo sama doom ne ko dama bëgg nga ñëw studio déglu samay morceau.
Clara.
Waaw. Après mu ñëw, bi mu ñëwee déglu, moom premier morceau bi la déglu rek, d'accord. Après morceau bu nekk maa ko non, bii di ñëw, li tax ma woy ko lii ak lii ak lii. Lii ak lii ak lii laa ciy wax.
Moom daa déglu rek am cofeel ci album bi.
Moom premier morceau ba la déglu rek déjà.
Am cofeel, wallaay.
Donc léegi parce que au fait album bi morceau coon bi moo tuddoon Cofeel réellement.
D'accord.
Moo tuddoon Cofeel. Mais après laa ko dindi tuddee ko Man ak Yow.
Man ak Yow.
Léegi boo demee ba ci biir morceau bi am na benn album bi am na benn morceau bu ma koy woy moom, ma jël boobu tuddee boobu Cofeel. Mais bii ma tuddee ko comme man la ak sama mag. Ma ne ko Man ak Yow.
Ak Yow.
Waaw.
Nga anglais dañuy wax you and me, me and you. Mais bi ma ne ko man ak yow.
Ak yow.
Voilà, donc léegi nag bi mu.